Soxna Maam Say Mbàkke di naqarlu jëf ji nga xam ne kat teg nañ ko ko. Oto bi nga xam ne moom la yoroon ginnaaw bu mu jógee Linguère ci tournée économique bu njiitum réew mi président Macky Sall di amal. Bi muy jaar ci Touba di ñibbi nag ba yegsi ci tali Ndindi bi, fi la mbooloo mu takku daal di génn, Sonko Sonko ji dul jeex.
Sonko, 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 Sonko.
Ñu daal di leen di sànni ay xeer ba otob soxna Maam Say Mbàkke mu Serigne Cheikh Say Mbàkke faree ci parti bi di APR dañ ko daal di yàqate. Moom soxna Sidé ginnaaw bi yëkkati na ay kàddu rafetlu tournée njiitum réew mi président Macky Sall, waaye naqarlu na bu baax jëf ji nga xam ne daal dinañu koy jëf. Te moom soxna si kat ñim ci duut baaraam mooy ndaw yi jàppal tànk Ousmane Sonko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Jàpp na ne kat de ñoom li ñu def dëppoowul ak war may dëkk bi, ndax bu yàggul rek de sëriñ bi daal dinay santaane ngir ñu moytu lépp luy ay xeeti manifestation ya ca aju ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Kon ñoom kat jàpp na ne dañoo xëtt ndigal. Soxna Maam Say Mbàkke di xam ne njiital Pastef di Ousmane Sonko fii la koy xaar ci diwaan bu Touba. Bis bu ñëwee ne day dem kër Serigne Ahmadou Mbàkke moom Serigne Chouaïbou Mbàkke, du yomb ci moom benn yoon. Nee na xelam bu mu ko xalaat benn yoon, bis bu taxawee ne da koy def lum ci góobee na ko gar. Soxna Maam Say Mbàkke di sant njiitum réew mi président Macky Sall ginnaaw bu nga xam ne foofee ca Linguère jàpp na ne kat mbooloo ma fa nekkoon takku na lool, waaye bàyyi gum ko bàyyi xel moo tax président daal di koy tudd sàkk mu ñëw jege si ko ngir saafonte ak moom.
Soxna Maam Say Mbàkke, waaye yàgsil na yow yàgsil, maa ngi lay ziar di ziare sëñ bi, nga mottali ma sama nuyoo ci sëriñ bi. Maa ngi jërëjëf.
Loolu yi kat mbégte mu yàlla ci àndal ba tax mu xamle ne kat de dana gën a feddaliwaat laxasaayam ngir jàppale njiitum réew mi président Macky Sall, ndax xam na ne kat mu ngi koy bàyyi xel.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokk sama mbokki Sénégal yi, di sant ñëpp, di jël nuyu toog loxo sama suñu kilifa yi di fi nekk, di leen ñaanal Yàlla may leen fan wu gudd wér, bàyyi leen suñu kanam ban àgg yéene ci yoonu Sëñ Tuubaa bi. Maa ngi sant président Macky Sall bu baax a baax, di ko ñaanal di engagement yi mu def ci réew mi, Yàlla may ko ci ndam. Te naa ci yaakaar ne Yàlla na ko ci may ndam nag, ndax tournée bii mu def di ko def Sénégal gépp, tey ji mu ñëw Linguère defe ko fi, fépp fu mu dem la mu fa def ak mbooloo ma fa daje, bi mu dikkee Linguère la fa daje dajewut fenn. Kon nag bu ñëwee ba foofu mbooloo mépp taxaw, mu yëkkati kàddoom woo ma, nuyu ma, sagal ma ci biir mbooloo mi, kon am ma fayam. Kon lépp lu ma def ci moom dama ciy gën a engagé wu. En plus sama engagement ci moom ba nga xamante ne li ak bëggam ci réew mi dinaa bokk ci ñi koy mottali. Ñii nga xam ne dañuy homme politique, ñii di opposant, te fi ne kenn rek lañ fi xam, jot tudd sax, ndax tudd ko danga koy may bës, kon du jot tudd. Ñi ko nekkal Touba tamit ay gone lañ yoo xam ne fer sax defaguñ ko, ci nàmp lañ toll. Nit nag bu tolloo ci nàmp jot a waxal, liñ def nag ñëpp gis nañ ko.
Sonko, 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 Touba, Touba, Touba. Sonko.
Yàq na oto yi sëriñ si, yàq oto yi politiciens yi, rawatina nag man. Oto bi ma yàqal du jël may tudd sax ki ko moom, waaye fekkoon sama àll bopp du ma metti, waaye ki ko moom kooki tax maam ci naqar. Mboolum koo xam te ne dangay opposant nekk ci département de Mbacké bi, booy opposé wu war nga ko defee beneen manière bu gën a rafet, bu même mu méngoog ba bëgg sëriñ bi. Kon nii ñu koy defee rafetut, jaaduwut. Réew mi nag biir opposant fi am, te opposant waya waya la, muy borom mbaxana mu xonq moomu. Kon nag jët a waxal. Jëf jii njabootam jëf nag teg ma ko, maa ngi koy xaar nag ba tànkam taxaw mu ne nii ko sëñ Cheikh Say, foofu lañ koy xaar. Boobaa li may fas yéene def moom nag teg bëtam, na fexe daal bu mu romb pencum Daaru Xudoos naa ne dugg pencum ko sëñ Say bu bis boobaa bu ko defee bu nekk nag maa ngi taxaw di ko xaar. Loolu moom muy ñukk ko moom ak fi ma baase fépp, muy moom mu taxaw fenn tànkam muy Madiyaana. Loo commencé Madiyaana fa ma ko leen tànkam moom muy mu tege fi, bis soo tànkam tegee nag lu mu jóg góobee na ko gar.